أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صوي الرضوان والتمكين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu nuyu waa daara ji, di leen ziyaare, fas yéene ñëw ci sunu darsu tey Misbaaxu Saalik. Ñu war a tàmbalee baabul ilaa i, buntub ngiñ ak ya ca aju. Maanaam al ila bañ ko waxee mooy koo xam ne dafa giñ ne du jote ak soxnaam lu ëpp 4 weer bu dee as gor, wala lu ëpp 2 weer bu dee ab jaam. Ilaa u moomu nag mooy ngiñ moomu am na ay ponk. Mooy ki nga xam ne mooy giñ te mooy jëkkër, am na ay charte yu ci aju, ak ki nga xam ne moom la ñuy giñ ne dee su joteek moom te mooy soxna wala ab jaam ak ya ca aju. Moom la lay bëgg a leeralal fii. Mu ne baabul ilaa i, buntum ngiñ. Mu ne wa kullu zawjin, bépp jëkkër, kon ab sang génn na, muslimin bi du jullit. Kon bu nee bépp jëkkër joo xam ne ab jullit la, kon bu boobaa ab sang génn na, ndax ab sang boo xam ne dafa yor ab jaamam bu jigéen, kooku bu giñee ne duutu jote ak jaam ba, kooku dee su ko tuddi ilaa. Waaye itam ba mu ne muslimin bi di jullit, kooku ab yéefar génn na, ndax ab yéefar ak ilaa om bi maanaa ak ngiñam du fasu. Waaw, ak ngiñam du fasu ci mazhabul Malik. Moo tax Malik na fa in faa'u fa inna Allaha gafuru rahim, te al yéefar bokkul ci ñi yelloo njéggal. Moo tax mu ne kullu zawjin, bépp jëkkër, ab sang génn na. Kon wax da ngaa yor sab jaam, muslimin bi di jullit, ab yéefar génn na. Xadu kullifa, boo xam ne togg nañ ko jëf, kon xale génn na. Wal wat u tajote minu ci moom mumkinun aji jàppandee. Xada xalafa, moom mu giñ bi tarki wat in ci bàyyi jote sawjatin soxnaam, laa murdia, waaye waxuma fekk soxna sa di nàmpal. Mu giñ bàyyi jote lu mat saxre ni 2 weer leen xam di ñeel ab jaam, wala xor asgor nag arbaat 4 weer. Fa zaaka kookee muulin mooy aji ngiñ ja, kooku mooy xabari wa kullu zawjin. Mu ne kon képp koo xam ne jëkkër jëpp joo xam ne ab jullit la te nekk na mu kàllaf, kon xale génn na, te jàpp ni jote jàppandi na ci moom, maanaam jëkkër ji ne mën naa jote, nga xam ne nekkul koo xam ne dañoo dagg ay waayàllam wala ñu bubbi ko. Kon boo xam ne sart yi daje na ci moom, mu giñ nag ne ah sama soxna kat du ma jote ak moom, te ngiñ lam ngiñ mat na 4 weer baalu, maanaam ëpp 4 weer jëm kaw, bu dee ab as gor, bu dee ab jaam 2 weer. Te fekk soxna itam bu mu nekk kuy nàmpal, waaw, bu fekkente ne soxna sa day nàmpal, mu giñ ne du joteeg soxna sa, waaw, mu giñ ne du joteeg soxna sa, kooku deesu ko tudde ngiñ. Mu giñ lu toll noonu 2 weer as gor, ba dee ab jaam 4 weer, mu ne fa saako kooku moolin mooy ki nga xam ne moo def ilaa. Kooku lan moo def àtteem? Mu ne kooku de wal imaamu ilimaan alzamahu waralal na ko mu bàyyi lam defoon te ñëw jote ak soxnaam, mu bàyyi ngiñ la ñëw def fay u bil fay ati, bi maanaa mu bàyyi lam giñoon te ñëw jote ak soxnaam, su ko defee te kafaara nag, waaw, daal di kafaara. Moo tax mu ne in qaamat, ndegam taxaw na alxurratu gortu jigéen sa, aw rabbul amati wala boroom jéebéer ba, bu fekkente ne jigéen ja moom moo yëkkati mbiram yóbbu ko ca xaadi ba ne sama jëkkër kat dafa giñ ne duuti jote ak man, ah xaadi ba na ko saxal benn mu jote wala mu yiwi rek. Waaw, 4 weer yi bu jeexee, maanaam duñ naan ko balaa 4 weer yee da jàpp nga jote, bu 4 weer yi jeexee te defut lam defoon nag ñu ne ko wàcc ko, ah des na ko muñal 4 weer, bu 4 weer yi jeexee te kiiwut nag ñu daal di tas ndaw sax. Moo tax mu ne Bu dee ab jaam nag, nga xam ne yow dafa am ku amub jaam may la jaam ba, yow nga giñ ne duutoo jote rek ci jaam ba, borom jaam ba sañ naa taxaw, ndax ki nga xam ne moo la may jaam bi, doom yi ci bàyyi ko ay jaamam la ñuy doon. Léegi nag moom ngir nga bëgg koo xañi jaam, mën na la joteel ak jaam bi, wala ñu yiwi ko, wala nga maanaam nga bàyyi ko. Non, moo tax mu ne baxda ijtihaadin, ginnaaw farloom moom ilimaan. Léegi mu xool moom farloom, mu xool bu fekkente ne mu xool ca la muy giñ, bu fekkente ne dafa giñ bàyyi jote lu mat giñ gu leer, lu mel ne mu ne du ma joteeg yow lu ëpp 5 weer bu fekkee as gor la, wala 3 weer bu dee ab jaam, wala mu ne at mi yëpp du ma ci joteeg yow giñ ko, wala mu ne du ma sangoo te janaba masalan, wala yeneen yu deme noonu. Ilimaan kat mooy ñëw saddal ko ab dig 4 weer wala 2 weer. Bu fekkente ne nag 4 weer yi jot na te jotewut, ilimaan daal di tas sëy ba, xaadi ja bu dee as gor, bu dee ab jaam 2 weer bu matee xaadi ba daal di tas sëy ba. Moo tax mu ne bi tafkiiri, bi takfiiri, mu kafaara ngiñ loolee ca lam giñoon. Moo tax mu ne ba'da ijtihaadi faa na dikke jote ak soxnaam bi takfiiri ànd ak kafaara ngiñ loolee, awit talaaxi wala mu fase soxna sa albatta fase mu dog, waaw, fase moo xam ne doo ko fay li jiwaat, waaw, fase moo xam ne doo ko fay li jiwaat, nga xam ne da yidda ba da ngay bàyyi ba yidda ja jeex rek nga dem takkiwaat. Wa taxriir wala goreel ga, bu dee ab jaam mu goreel ko, waaw, ñaar yooyu rek fi mën a nekk, benn mu jote, bu lànkee ñu ne ko soxna si kon fase ko, bu dee ab jaam ñu ne ko kon goreel ko. Mu ñëw ci zihaar. Zihaar mooy koo xam ne dafa niréele soxnaam ak ku ko xaraam, mu nuróole ko, benn mu def ko sariix wala mu def ko kinaaya, dana leer ci baabu zihaar bi. Lii mooy buntub zihaar. Al zihaaru mu ne zihaarun zihaar baalixin ci jëkkër joo xam ne mu kàllaf la, bi xaqlin ànd akum xel, muslimin ci dub jullit. Lan nga ne mooy zihaar kon? Nga ne tasbiihu man mooy nuróole koo xam ne xalat dagal na lëxoo ñeel ko bi maxrimin ci ko ko xaraam. Dana la zihaar mooy lan? Mooy koo xam ne mu kàllaf la te ànd naa kom xelam, nekk ab jullit, mu fekk koo xam ne daf koo xaraam mu nuróole ko ku ko dagan, maanaam mu fekk ku ko xaraam mu nuróole ko ku dagan. Loolu mooy lan? Kahiya lu mel ne mu ne moom ndaw sax xale yi ci man misla zahri ummi, mi ngi mel ne kem ginnaawu sama yaay, aw wajhuha wala kanamam, aw wajhiha, aw batniha wala biiram, aw fammin wala gémmiñ. Waaw, zihaar mooy loolu. Kon day nekk mu kàllaf. Kon xale bu zihaaree zihaar ga du wér. Day ànd akum xel, dof bu zihaaree zihaar ga du wér, du fasu. Day nekk ab jullit, yéefar bu zihaaree zihaar ga du fasu. Te itam ñu bañ koo forcer. Kon képp koo xam ne dañ laa forcer bu zihaaree zihaar ga du wéy, moo kuñ forcer ci fase itam ñoo bokk, waxoon nañ ko, fase ga du wéy. Lu mel ne koo xam ne dangaa wax sa soxna wala nga wax sa jéebéer, waaw, ne jéebéer bi kat gannaawam gii moo sama ginnaawu yaay, nga xam ne ni ko yaayam araame, wala sama doom bu jigéen ni ma xaraame noonu la ma xaraame, maanaam noonu laa ko misaal, wala kanamam wala biiram. Benn mu ne ko wajhuka alayya ka batni, dégg ko, wajhuka alayya ka batni binti, aw mu ne wajhuka, aw wala mu ne ko batnuka alayya ka batni binti. Waaw, maanaam mu nuróole moom soxnaam, wala mu nuróole ab jéebéeram, mu nuróole koog yaayam, wala mu nuróole koog doomam. Boobaa nag dafay am sariix, am kinaaya. Sariixuhu aji bir ja maa mooy boo xam ne fii nekk na ci zahrun baatub ginnaaw, uyyinaa bopp ràññeeleef na ko, wa xayruhu bu dut boobu nag kinaayatan kinaaya lay doon, duyyina dees na ko bàyyee wala dees na ko àtte ca diineem wala pas-pasu ngërëmam nam toll.
Bi ci njëkk mooy zarix bi. Sarix bi mooy ñaari anam da cay daje. Mooy da cay tudd aadaatu tashbih, lu mel ne alkaaf wala lu mel ne misla. Waaw, lu mel ne mu ne ko anta alayya misla zahri binti, wala mu ne ko ka zahri binti, nga xam ne baatub misla wala baatub ka bi nga xam ne dafay nuru adaatu tashbih daf cay ñëw. Ñaareel bi itam baatub zahru da cay ñëw, zahru bi firi ginnaaw dafay ñëw. Kon bu boobaa boobu moom boo ko xisee wax sarix lay doon, amut lu waneen lay boo ca mën a teg lu dut naan nangam laa ci jublu woon, nangam laa ci jublu woon, déedéet. Waaw, loolu sarix lay doon. Kinaaya ga nag mooy loo xam ne mën naa jublu la neen, lu mel ne mu ne ko idhabi demal, wala mu ne ko anta uxti, waaw, maanaam mu ne ko anta uxti, wala mu ne ko anta ummi, wala yu demee noonu. Waaw, mu ne ko anta ummi wala anta uxti. Bu fekkente ne daf koo wax loolu nag, dañuy xool lam ci jublu. Bu nee jubluwuma ci zihaar, ñu bàyyee ko digganteem ak boroomam. Waaw, digganteem ak boroomam. Waaw, bu nee zihaar la ci jublu itam, ñu xam ne zihaar la ci jublu. Koo xam ne da ngaa def zihaar nag te la nga waxoon nga bëgg caa deltu ginnaaw, sharia daf lay punir, dafa lay xam ne li nga wax kat waxuwut. Ngir nga mën a jotewaat sa soxna nag, il faut que ñu punir lay def la alamaan boo xam ne mooy tax bu ëllëgee doo ko def. Moo tax mu ne fa atiq, na nga goreel ab jaam li xaw di ngir nam ma dellu si ga, maanaam la nga wax boo ci bëggee génnaat du cee génn, maanaam soxna si boo xasee wax daf lay xaraam ba faw li fekk kaafaara woo lii nga wax. Kaafaara gi nag nii la: fa atiq, na nga goreel li xaw di ngir nam ma dellu si ga xabla masin njëkk jote ga na sama ab jaam salimat bi aji mucc min kulli aybin ci bépp ayib muslimata dib jullit. Waaw, li nga wax dañ naan la bu fekkente ne li nga wax dañ cee bëgg a dellu, alquran ne walladina yudahharuuna minkum min nisaihim summa yacuuduuna lima qaalu fa taxriru raqabatin min qabli an yatamassa wa man lam yastati fa itaamu 60 miskina. Mu ne bi ci njëkk mooy dafay goreel ab jaam, jaam boo xam ne dafay mucc, du am benn ayib bu nekk ci moom. Waaw, du am benn ayib bu nekk ci moom. Jaam ba itam dafay nekk ab jullit. Waaw, du ko goreel jaamu yéefar. Bu ko mënut fa saw mu woor saxaree ni ñaari weer. Bu ko mënut mu woor ñaari weer. Mënut fa saw mu woor saxaree ni ñaari weer yoo xam ne da leen di toftale, du ca dagg dara. Fa bu ko mënut at ximaana leel sittiina 60 miskin, muddan mu joxe mudd wa sulusayni ak ñaari sulus, faqiran faqir musliman di jullit. Ñetti kafaara yooyu lañ koy gàll: goreel ab jaam, bu ko mënut mu woor ñaari weer, bu ko mënut nag mu leel 60 miskin. Miskin bu nekk mu jox ko mudd ci muddum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu jox miskin bu nekk mudd ci muddum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mudd ak maanaam mu jox ko mudd ak ñetti xaaju mudd, maanaam mudd ak benn mudd boo xam da nga koo jox, da nga koo xaaj ñetti xaaj ñaar ya. Waaw, benn mudd ak ñaari ak ñaar ci ñetteelu xaaju mudd, maanaam mudd moo xam dañ koo xaaj ñetti xaaj, day jël ñaar ya joxe ko ak mudd bu mat sëkk. Waaw, ak mudd bu mat sëkk. Su ko defee mu jox miskin bu nekk mudd. Waaw, par miskin, miskin bu nekk mu jox ko mudd. Su ko defee kon loolu mooy zihaar ak anam ya nga xam ne tëral nañ ko ca. Mu ñëw ci li'aan. Li'aan nag mooy koo xam ne dafa rëbboonteeg soxnaam, benn mu rëbboonteeg moom ci ne daf koo tuumaal njaaloo, soxna sa weddi, wala mu tuumaal ko ab ëmb, soxna sa weddi ne yaa ko ëmbal. Waaw, dañuy jiiñante, gis naa la ngay njaaloo, njaaloowuma, ëmb bi yaa ko jur, juruma ko, diggante jëkkër ak jabar. Ndax bu dul loolu nag, képp koo xam ne da ngaa tuumaal jigéen, kooku dañ koy caw jumay yoon 80 yar. Jigéen nga dikk rek ne ko da ngay njaaloo te du sa soxna du sa dara, dañ lay car 80 yar, doonte da ngaa gis sax. Waaw, Moo tax mu ne baabu li'aan, buntub rëbboo. Init daxaa ndegam kalaame na moom jëkkër fii sawjatin ci soxna, wala init daxaa ndegam kalaame na man koo xam ne kàllafaa nekk na mu kàllaf fii sawjatin ci soxnaam bi annahaa naka soxna si kat tas nii dafay njaaloo, aw wala aw nafaa wala mu dàq alxamla ëmb ba, walam yekkun te nekkut sàmm foofee suhóodun ay seede bax du ginnaaw ba, yu laaxinu dana rëbboonteeg moom waaja as sawjata soxna sa, aw yu xaddu wala ñu duma ko. Képp koo xam ne dafa kalaamenteeg soxnaam, jëkkër joo xam ne mu kàllaf la, kon xale génn na, mu kalaamanteeg soxnaam ne dama koo gis muy njaaloo, wala mu kalaamanteeg soxnaam ne soxna si ëmb bii mu yor man juruma ko. Waaw, kon loolu ñaar yooyu rek. Waaw, dañuy jiiñante ab ëmb, yaa ko jur, ndaw si na yaa ko jur, waa ji na ko juruma ko, wala gis naa la ngay njaaloo, ndaw si ne njaaloowuma. Te foofa kat benn seede nekku fa, walam yakun sàmma shuhudun. Lii ku ko wax jigéen doonte am ngay seede dañ laa war a caw. Waaw, ku ko wax jigéen sa soxna doonte am ngay seede dañ laa war a caw. Waaye bu dee góor nag daf koo wax soxnaam, te bam ko koy wax foofa ay seede amu fa, kenn du ko caw ci lu dul mu lànk def lixaan, maanaam mu lànk rëbboo. Kon bu boobaa bu amut ay seede da waa ji dañ naan ko ñëwal rëbboonte. Waaw, ñëwal rëbboonte. Bu fekkente ne amul ay seede, mën naa am ci ñaari mbir yi: benn mu rëbboonte soxna sa, wala ñaareel ba mooy bu fekkente ne lànk naa wuti seede rek, waaw, ñu xas ko, maanaam ñu duma ko duma yoon ne ko da ngaa xaste. Waaw, rëbboo gi nag nii lay doon, dañuy giñ ñoom ñaar ñëpp. Waa ji nag mooy njëkkee moom góor ga, mooy yashhadu dana seede billaahi ci Yàlla rubaaxan ñeenti yoon, ne bu fekkee ab maanaam njaaloo lay saxal ne gis naa ko muy njaaloo, mooy yashhadu dana seede billaahi ci Yàlla, dégg nga ko, rubaaxan ñeenti yoon ni anni naka man ra'aytuhaa gis naa ko tas ni muy njaaloo, ñeenti yoon lay doon lay wax lool. Waaw, ashhadu billahi anni la ra'aytuhaa tasni, ashhadu billahi anni la ra'aytuhaa tasni, ñeenti yoon. Wala wamaasa wala déet bi la ëmb min nii di bàyyi koo ci man, bu fekkee dafay dàq ab ëmb ba tey day seede loolu ne ashhadu billahi maazal xamlu min nii. Waaw, bu fekkee day dàq ab ëmb, ashhadu billahi maasal xamlu min nii ñeenti yoon. Waaw, wax na la bu dee day dàqum njaal, day saxal njaaloo, ñeenti ngiñ lay, ñeenti seet ngiñ yooyu lay def. Su ko defee nag mu daal di koy juróomeele lan moo tax mu ne wa laxnatullahi rëbbum Yàlla alayhi Yàlla nekk ci kooki. Xam nga rëbbum Yàlla dafa diis ba du jël damir bi di ko delloosi ci boppam, alayhi Yàlla nekk ci jëkkër joojee di waat. Mu ne wa laxnatullahi rëbbum Yàlla alayhi nekk na ci alxaamisatu juróomeel ba. Su ko defee juróomeel ba nag mu ne rëbbum Yàlla Yàlla na nekk ci moom bu fekkente ne moom dafay fen. Waaw, jëkkër ji ma wax loolu ne rëbbum Yàlla Yàlla na nekk ci moom jëkkër ji bu fekkente ne moom jëkkër ji dafay fen. Su ko defee wala anathu dana rëbboonteeg moom, wala anathu dana rëbboonteeg moom sawjatun soxna mu jaani sax buy aji nattangoonte ak moom. Moom itam lu muy wax day naan ashhadu billahi ma ra'aani azni aw wala ma zanaytu, mu ne seede naa ci Yàlla ne njaaloowuma wala mu ne gisuma may njaaloo, ñeenti yoon. Bu dee ab ëmb la, mu ne maa ngi seede loo Yàlla ne ëmb bi ci moom la bàyyikoo, wala mu ne doom ji ci moom la bàyyikoo, ñeenti yoon. Su ko defee nag mooy tas adu dana seede ay dan ba tey moom ndaw sa arbaxan ñeent ne la xadd kasa ba fen na, mais day fen. Waxat mu mottalee xaamisatun juróomeel xalexa ci ngiñee bil xada bi ci mer. Su ko defee mu juróomeele ko nag ne merum Yàlla, xam nga kële moom rëbb la, moom ndaw si ne merum Yàlla Yàlla na nekk ci moom ndaw si bu fekkente ne waa ji wax na dëgg. Waaw, bu fekkente ne waa ji wax na dëgg. Kon noonu lañuy rëbbonte. Kon jëkkër ja dana rëbbonteeg moom bu fekkee daf koo xas, dégg nga ko. Bu waxee mu jaani sa nag mooy jëkkër ji itam, jabar ji itam nekk mu kàllaf, xellu, mën a am kàttan ci ñuy joteeg moom. Bu dul lool nag waa ji rek moom mooy rëbboo ngir mu ñu mën koo maanaam duma yi mën koo bañ a tegg ko ci dumay xaste. Waaye nag bu fekkente ne moom rek moo teqaliku, maanaam moom rek moo rëbboo nag moom waa ji, te ndaw si daa mënta rëbboo ngir ne dafa amul xel, wala dafa mënta rëbboo ngir ne dafa nekkul mu kàllaf, wala ndaw si dafa mënta rëbboo ngir ne mënee suta jote ak moom yi dama noonu, Fekk ëmb maanaam njaaloo lay saxal. Kon de boo boobaa du si tàqale seen diggante, waaye itam lu ñuy def mooy dañuy àndawaat seen diggante. Des na sart ci rëbbonte buñ koy def, nañ ko def ci kanam mbooloo. Gën jaa néewi mbooloo nag mooy ñeent ñu maandu, ñu defe ko ca jàkka ja itam, ndax jàkka mooy béréb yi nga xam ne ci lañ gën a wormaal, xëy na lay ñoom ñu am dallu, amuk raglu, amuk tiit. Jëkkër mooy njëkk a giñ, jabar topp ca. Waaw, bu fekkente ne jabar moo njëkk a giñ, jëkkër ji day baamtuwaat giñaat, jabar daal moom la war a mujj, comme ni ko Ashab waxe. Waaye loolu nag li gën a lëng ci wax ja mooy wuuteeg loolu, comme ni nga xam ne noonu la ko Ibnu Xaasim waxee ne bu fekkee jëkkër jabar jëkk naa giñ itam jërut muy baamtuwaat. Sopp nañ itam ñu def ko ngiñ loolu ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, ndax mooy alwusta. Waaw, ndax mooy alwusta. Sopp nañ itam ñu def ko ginnaaw bañ jullee ba noppi, ndax loolu moo gën a tiitlu te moo gën a raglu. Sopp nañ itam ñu tiitloo leen, waar leen, jàjj leen ci giñ ci Yàlla te fekk da ngay fen, li muy waral ci mbugal, ak xamal leen ne nangu dëgg da lay musal àdduna, da lay musal àllaaxira. Waaw, te waral wax xamal leen ne leen képp koo xam ne nangu nga ne yow mii kat yaa juum ba ay géttan war laa dal, noo xam ne géttan yooyu kat dafay kaafaara bàkkaar. Rawatina nag buñ demee ba war a giñ juróomeelu ngiñ ba, mooy kii ngiñ merum Yàlla wala kii giñ rëbbum Yàlla. Waaw, bu fekkente ne jëkkër ji nag giñ na, waaye mu dem ba ca tàmbali na giñ, doonte dem na ba ca juróomeel ba mu ñëñ ne mënta ta àggaleeti, dañ koy duma 80 yar, dumay koo xam ne dafa xaste. Bu fekkente ne ndaw si nag mooy giñ dem ba ci juróomeel ba mu ñëñ ne mënta jàllate, des na ko géttan, géttane kuy njaaloo, benn ñu rey ko wala benn ñu duma ko. Ñu deme noonu. Bu fekkee ahlul kitaab la nag, seen bérébu jaamukaay Yàlla ya fa la ñuy giñe ji. Bu fekkente ne nag yahud bi wala nasaraan bi moo ñeñ ñi nag mënatut a giñ, kon kooku dañ koy yar rek kemtalaayal farlu ga. Su ko defee nag ñu delloo ko ca seen waa diine, ñu xool lan la ca seen diine santaane. Léegi nag giñoo nañ ñoom ñaar, rëbboo nañ ba noppi, ban àtte lañ war a dox seen diggante? Moo tax mu ne buñ giñee ñoom ñaar ba noppi nag, góor gi giñ na ba ne sëpp, jigéen gi giñ ba ne sëpp, kenn ku nekk giñ, kii saxal kii weddi. Lan la fa sarixa rëddaat? Mooy wabda wa ab bidda, na nga dappetal at taxriima araamal ga, maxa xat in nasabi, ànd ak doguk askan wa. Waaw, bi ci njëkk mooy dañuy daal di teqale seen diggante. Waaw, dañuy araamante ñoom ñaar, duutuñu mën a jotee, maanaam duutuñu, maanaam duutu ko mën a takkati mukk mukk, maanaam araam na ko abadan. Bu dee ab jaam itam mënatu ko moom waa ji, moo xam jënd la, moo xam may la, moo xam donn la, lay dema noonu. Dañ daal di teqale seen diggante, teqale abadan. Doom ji itam dañuy dog aw askanam ci digganteem ak baayam, bi maanaam du donn kiñ ne mooy baayam, waaye dana donn yaayam. Wa yadra'u, dana jiñ alxuduuda duma. Bu ñu xisee giñoo ñoom ñaar ñëpp nag, de su leen mën a dumaati duma yoon nag, ci di duma góor gi naan ko da ngaa xaste, wala di duma ndaw si naan ko da ngaa njaaloo, wala di ko yar. Xan irsin, walis ndono xaja boo xam ne yiiru na, bokk na ci itam ndonn gi day dog seen diggante, bi maanaam ñoom ñaar mënatuñoo donnante. Waaw, mënatuñoo donnante. Su ko defee kon nga bàyyi xel ne nag doom ji moom mën naa doon yaayam, waaye kiñ ne mooy baayam du ko mën a donnante. Diggante góor gi ak jigéen ji itam mënatuñoo donnante ñoom ñaar. Waaw, yaayam rek lay mën a doon. Waaw. Kon ni nga ci mën a dégg, bu fekkente ne dafa dàq doom ji rek moom waa ji nag, te rëbboo amoon seen diggante nag, te rëbboo amut seen diggante, kon bu boobee donn du dàqu seen diggante. Waaye bu fekkente ne rëbboo am na ba noppi nag mu istilxaaq ko, waaw, ginnaaw mooy tax mu ne fa in istalxaqahu baada lihaan sabata tawaarus baynahuma, rëbboonte nañ ba noppi nag waa ji wëlbatiku ñëw istilxaaq doom ji, kon bu boobaa rëbboonte maanaam donn dana am seen diggante.
Su ko defee kon loolu mooy suñu dars tey, ñaan suñu borom defal ñu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim.